Yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat kon, di leen ziyaare bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk. Kon ba tey kon ñu del siwaat kon ci naafile yooyu nga xam ne am na solo lool, baaxoo ko def ci guddi gi weeru koor yi. Kon ñu dikkaat kon ci ñaareelu guddi ga. Ñaareelu guddi kon ci weeru koor, ku ci julli 6 rakka, rakka bu ci ne Fatiha ak inna a'taynaaka 10 yoon, macha Allahu, koo kii def loolu dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee. Naka noonu tim dees na ko bindal tuyaabay 1000 ku xaj Màkka ak 1000 umra ak yoolub ku saraxe 1000 dërëm. Mel na ne it ku seeti 1000 ñu wopp ak gunge 1000 néew ak ku jàng ab kaamil ba mat, te des na ko ci bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu Yàlla ak 70 at. Ah, macha Allahu, loolu kon njariñ la loo xam ne bari na lool, tubaarkàlla. Su ko defee kon ñu waxaat leen naafile gi ndax am solo gu mu am solo. Maanaa kon guddik ñaareel ga, ku ci julli 6 rakka, maanaa kon ñetti sëlmal, bu ci ne Fatiha, maanaa Fatiha benn yoon ak ina a'taynaaka 10 yoon. Wax di Yàlla yomb na lool, Fatiha benn yoon ak ina a'taynaaka 10 yoon. Njariñ yi mooy dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee, te dees na ko bindal tuyaabay 1000 ku aj Makka wala ku umra ak yoolu ku saraxe 1000 dërëm. Naka noonu tim mel na ne ku seet 1000 ñu wopp. Naka noonu tim mel na ne ku gunge 1000 néew ak tuyaabay ci aju yëpp, macha Allah. Naka noonu tim mel na ne ku jàng ab kaamil ba mat sëkk, te des na ko ci bindal itam tuyaabay ju ëpp jaamu Yàlla ak 70 at. Kon loolu njariñ la yoo xam ne yu am solo la ci guddik ñaareel gi, tubaarkàlla. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ci xel, góorgóorlu jéem koo jëfe, ñaan Yàlla nangul nu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.